Internautes de Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte jël siwaat ak yéen seen émission Actu People. Actu People di émission bi nga xamante ne mooy jox opportunité people yi, mooy jox opportunité célébrité yi, ñu jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoo leen di béggee, waxtaan ci actualité bi, waxtaan tamit li nga xam ne seen ay projet la, seen album ak yëpp. Tey nag ñu am mbégte di ci dalal Guigui. Guigui, kenn doot ko présenté fii ci Sénégal. Xanaa ma bàyyi la rek nga nuyoo ak ñi ñuy suivre.
Merci beaucoup Moustapha, kontaan naa trop ci invitation bi. Di nuyu sama fans yi, ah, di nuyu waa Grand Yoff, sama gox, di nuyu képp ki nga xamante ne mi ngi béggee Guigui, di kontaan trop ci invitation Actu People bu Sunugal 24.
Ok Guigui, Esprit la ñu wax. Album bi moo nekk nii, mu nekk benn album 11 titres. Album bi nga génne ko ci période boo xamante ne c'était pas facile. Ñu nekk ci mbas octobre, donc promotion bi naturellement dina xaw doon lu compliqué.
Exactement.
Et puis concert amatul, tournée yëpp bloqué wu nañ. Alors noo koy dundee ak album bi war a génn ak promotion bi nga ci def, album bi génn ak promotion bi nga ci def?
Waaw, donc album bi, pour gën a fàttali, mi ngi génn le 17 octobre. Donc ma defoon benn showcase au niveau de la Sen TV. Mu nekk loo xamante ne c'est une première, ah, foog naa artiste def sortie d'album showcase. Donc mu nekk loo xamante ne fans yi dañ ko doon xaar. Bi ma gëjee génnee album, c'était en 2016. Donc ma bëggoon génnee album 2018. Far après ndok ndok am, ah, sama papa génn àddina, ma koy ñaanal. Par la suite ma ne xaaral ma jenc ko ba 2020 incha Allah. Far mas bi ñëw comme ni nga ko gisee. Waaye à chaque fois damay naan li ñuy naan dund loo fekkee dafa am solo. Ma ne ah, mbas bi kenn xamul kañ lay jeex, parce que loo xamante ne du mënoo ko, naka lañ koy mënoo ko quantifier.
Amul àpp.
Waa, xamoo kañ lay jeex. Du loo xamante ne da ngay naan suba lay jeex, ma doog a def lii, ma la gannaaw suba. Ma ne naa ko génnee, ah, parce que ñun musique la ñu am. Xam nga tey ma toogoon tey dina damay xaar, damay xaar, dinaa gën a stressé que su ma ko génnee di dundee yaakaar. Te Yàlla dafa bëgg ku gëm, dafa bëgg ku patient, dafa bëgg kuy dundee yaakaar, ku ko gëm aussi. Raison pour laquelle ma génnee ko. C'est vrai li nga wax am na solo, parce que amatul concert, y a plus de soirée. Bi ma génnee album bi noonu, juste sax après j'ai pu faire quelques soirées, parce que amuloon couvre-feu, permettre nañu woon yenn restaurant yi ak yenn boîte de nuit ibbi ak nombre boo xamante ne dañ koy yemale. Mais après couvre-feu bi ñëwaat, ah, affaire yi gën a méttiwaat. Donc di ñaan Yàlla mu jeex jàmm ak salaam rek. Mais nit ñi ñu ngi koy consommer bu baax, parce que léegi streaming bi aussi day permettre artiste bi mu def ay ventes am, te day permettre yeneen monde yi di découvrir li nga xamante ne mooy artiste bi.
Wax nga ko léegi, promotion bi am na ci solo. Nga def benn clip bu rafet, yëngatul, muy reprise Ciara bi nga xamante ne mooy Level Up, nga reprendre ko, nit ñi ànd ci, mu neex trop. Alors clip bi doon clip bu neex sénégalais, ah, nit ñi doon ko teg en boucle, ñu koy gis ci télé ak yëpp.
Dëgg la.
Mais clip bi tey jii, Guigui, am na ñu jàpp ne nag da nga ci wax nit góor bu am ay biceps ak yooyu nga ci wax. Sama genre yi nga xam ne ceena ñu Guigui, da nga leen xaw a sànni xel.
Non, gars yi xuloo nañ ci nag ba sonn, mais xam nga man à chaque fois su may woy, damay woy lu neex, damay woy luy reetaan loo, damay woy lu
Pourquoi waxoo góor bu kii rek, mais góor bu am ay biceps, indi ku ceene?
Waaw, ku ceene sax, ah, ma koy remercier moom ci participation bi ci clip bi. Donc di remercier waa Ziz Art ñi nga xamante ne ñoo ko def aussi. Xam nga nag góor vraiment góor du tuuti, parce que dañuy naan góor du tuuti, góor du ñaaw. Mais xam nga en général ñi nga gis salle mooy ñi nga xamante ne ñu entraîné ba ceene et tout. Donc pour vraiment motiver les gens à aller faire du sport moo tax ma indi ko. Sama xarit yi nga xamante ne sax dañoo xaw a kii, suñ ma gisee dañu may ne: "Ay Guigui", ñu ne ñun il faut ñu dem defi sport, il faut ñu dem defi sport pour toll ni kii. Donc c'est juste, voilà, benn, xam nga booy clip rek il faut nga wane loo xamante ne ça encourage les gens, voilà. Mais góor moom du tuuti, góor du ndaw, te góor du ñaaw. Góor na baax, na am yërmande rek. Mais maa ngi leen di sensibiliser sama frère ak sama sœur yi ñu dem defi sport.
Kon du question ne Guigui dafa jël choix am porté ko ci góor gu ceene.
Non, même pas. Non, même pas, non.
Ça n'a rien à voir ak ay choix wu Guigui wala préférence am.
Non, même pas, c'est juste benn source de motivation pour vraiment góor yi, comme ni ma la ko waxee rek, di dem defi sport, parce que sport dafa am solo. Da lay jox physique bu baax. En plus de cela da lay jox, nu mu tudd, da lay jox santé. Donc juste motivation boobu rek laa bëgg. Te vraiment gars yi, même bu ñu dematul salle, parce que tëj nañ salle yi, koo ci gis mi ngi jënd. Man samay xeet dañ may snapal, di ma won seen artère, xaw ma seen affaire yooyu, seen poids yi.
Poids yi.
Voilà, di ma tooñ, ma gis nga dañoo bëgg a mel ni waaj ci clip bi. Donc ça fait plaisir.
Kon defal nga promotion waaju bu baax a baax. Mais ba tey dañuy des ci clip bi, Guigui. Mais dañuy gis ne ci biir clip bi tamit, Guigui ni mu ko defee, ni mu ko tourné, yëngatul bi doon clip boo xamante ne dafa Waaw, dafa riche en action, clip bu yëngatu loo xamante ne daal Am na ñu bëri daal ñoo xam ne dañoo jàpp ne Guigui daal day wane taaram yenn saa yi, Guigui day wane yenn yi, xam nga yooyu gis nañ ko ak yooyu yëpp.
riche en action.
Alors loolu nag noo koy gisee yow?
Mais xam nga nag, honnêtement, artiste, l'art c'est le beau, ah, art dafa war a nekk lu rafet, ah, ba su ñaawee sax am na boo nekkee artiste dëgg, artistiquement da nga koy def ba mu rafet. Donc man soo gisee ma wuy yëngatul, de un, parce que wuy Ciara bi dafa nekk loo xamante ne dafa neex sama nièce ak sama neveu yi, ñoom ñu ngi ci clip bi sax, dañoo bëggoon woy bi. Xam nga foo leen topp ñu ngi naan level up, eh, level up, level up. Man ma ñëw di leen tooñ leen yëngatul, yëngatul. Après sama petit frère ma doo ko génnee noonu, ma génnee ko parce que dañuy naan en général, donc musique il faut que mu neex nit ñi, moo tax ma génnee ko. Après clip bi sooy xamante ni sport rek laa ci sol ba fin bi, xanaa laa sol robe. May remercier waale Nabou Dash mi nga xamante ne moo ma habillé, donc moo ma joxoon robe boobu ma sol ko, mais tenue sport laa sol.
Robe boobu sax am na ay wax yu si nit ñi wax parce que nee nañ Guigui day monter.
Waaw, maa ngi nii nag, xam nga ku sol cuir moom soo monté.
Loolu la ñuy wax de.
Xam nga
Nee nañ Guigui day monter.
Xam nga cuir moom du nëbb forme. Xam nga tey su ma soloon cuir monté, man nag comme ni ma koy waxee chaque fois, man je suis métisse joolaa séeréer, te ku xam ne métisse joolaa séeréer, Yàlla am na loo xam te da ko may muy forme bu baax. Joolaa yi dañoo jekk macha Allah, séeréer yi dañoo jekk macha Allah. Donc ay affaire de ñëpp, xam nga jigéen moom boo jekkee rek mala nga rafet sax. Ñii naan dafa dem chirurgie, man lu nekk dégg naa ko, dafa chirurgie. Ay waaye yaa xëyti millions yu ma am si chirurgie, su ma ko amoon damay jàpp, damay gën a jàppale nit ñi, gën a engagé wu ci cancer bi nga xamante ne moom laa ne cancer du sein, dajale ko di fayal femmes yi ay mammographie, mais duma dem defi chirurgie. Man dama gëm Yàlla ni nga may gis nii. Donc mu nekk loo xamante ne aussi dama koy dégg comme ni nga ko waxee, mais ça me fait rire, ah, ça me fait rire. Am na benn émission saa ñoogu di ma tooñ, damaaree bay jooy. Am na bu ma dem tooñ di wax ni Guigui dafa xam naa dafa tëdd lalam rek dagg éponge rek xëy monté rek. Te loolu dama koy ree parce que bon, ñi ñi tam il faut nga may leen lu ñu wax, te artiste waroo nekk koo xamante ne lu ñu la wax rek nga jël ko au premier
Mais est-ce que loolu tamit du façon bi ngay solo tamit, Yàlla may la yenn forme yoo pare nga koy solo, est-ce que yow tamit doo ko mettre en valeur ba mu ëpp benn côté bi?
Waaw, Effectivement, parce que nag am na noo xamante ne boo ko melee, c'est un choix personnel, waxuma ñëpp ñu def noonu, mais tollu ko def ko weesu ko bàyyi ko dafa am solo. Man dama ci tollu te am na âge boo xamante ne barki dem moo njaay rek maa ngi wax sama yaay, ma ne sama yaay de bëgg naa su ma amee 40 ans ma dem Rome, te su ma ñëwee incha Allah moom ay tailleur rek laay sol la classe boobu nañ gis beneen Guigui. Donc dama ci tollu instant bi moo tax ma koy def, mais bu su ma ko weesoo rek du ma ko defati. Te en général loolu c'est clip rek laa koy sol, ah, clip laa koy sol, à la limite émission, te émission sax gis nga ma, voilà, damay sol sama benn tubéy leggings, sol sama haut, jeex na. Mais clip il faut ngay dégager di wane, xam nga comme sport laa dem def, il faut que ma yëngatu, xam nga, tu vois, donc c'est pour motiver les gens à faire du sport.
Pour wane turu son bi tamit yëngatul bu mu yëngatu bu baax a baax.
Voilà, li Cheikh Sarr di wax rek, yëngatul mën na bañ a yem trop kese ci sport, mais nit ku nekk da nga war a yëngatu, surtout moment bi ñu toll nii, nit bu nekk da nga war a yëngatu ci voilà, àddina.
Mais lan ngay tontu tamit ñi wax ne Guigui yëngatul bi boo gisee ni mu ko tourné, provocation lay def. Guigui dañ koy wane mu yor banaana, Guigui ñu wane ki muy yëngatu toog si ballon di dugg, toujours dafay bëgg di provoquer.
Mais ballon bi kii la, instrument boo xamante ne la dañ koy kii nu mu tudd, dañ koy utiliser sport. Ballon bi mi ngi ci saal yi, ballon bi mi ngi ci saal yi.
Mais ak toogin bi ni nga toogee ci ballon bi.
Mais noonu nga ciy toogee, ah. Noonu nga ciy toogee.
Ni nga ko doon def noonu.
Di dem di ñëw, di va et vient, di tëb di dal, parce que am na ay séquences.
Ah, di dem di ñëw, di va et vient, di tëb di dal, Guigui. Loolu moom lu mu.
Waaw. Mais loolu lañ koy defee sport. Yow xanaa amoo soxna buy def Xale jigéen ñi loolu la ñuy def.
Déedéet, man duma sport, duma sport.
Xale jigéen ñi, ah. Loolu la ñuy def, dañuy yëg ci bal bi, loolu da lay permettre day travailler sa cuisse ak fessier ak hanche yi.
Kon yow ballon boobu ngay utiliser, yow da ngay def sport boobu.
Waaw. Ballon Boobu waaw. Man bi ma koy am sax vraiment avant mu doon xew sax ci saal yi, man laa ko amoon.
Kon sa secret la.
Su ma xëyee nii sax, même su ma newul damay sport carrément, parce que parfois mën nga xëy yàqamti, donc su may ndékki sax dama ciy toog di kii, di dem di ñëw, di pomper, di pomper, di pomper ba kii.
Kon ñi doon laaj secret Guigui, mën nañ leen ne ballon bi la nañu ballon bi ñu siy toog.
Waaw, ba Non, si baax na. Baax na, xale jigéen ñi may seetaan ñoom nañ xam ne bu baax ne ballon bi dafa baax.
Ok Guigui, dañuy des ci album bi ba tey. 11e titre bi moo ngi tudd Yaay. Ku wax Guigui wax yaayam, yaayam dafa sori ci moom. Man bi may laataa ma préparé émission bi, am na ku ma ne sax boo wutee dara mu tël sax jaare ko ci yaayam, tellement que yaayam bu ci wax sax tem mu jooy.
Ma damaa ragal sax dangaa woo ndax Mi ngi may naan gaawal, heure bi jot na, gaawal, solul gaaw.
Waa gis nga tem ñu ne moom boo yaay ji bu si wax sax xolam day tooy. Sa diggante ak sa yaay, Guigui?
Sama yaay sama lépp la, sama àddina, comme ni ma ko waxee, muy sama gént bu gën a neex ci àddina. Soxla ma dara ci àddina, sama yaay rek doy na ma. Bañ na ko ba saa yi ma ñëwee weekend kër ga, néeg yi bëri na fa, man dama fa am néeg, mais néegam laay fanaan. Damay jékki-jékki, damay xaar ba mu tëdd guddi rek mu ñëw dugg, daal di mel ni bébé, daal di kii, daal di tëdd bokkatu mel ni bébé yooyu, et je me sens En paix, sécurité et tout. Sànq rek, ah, balaa ma doon solu ni dañoo am xew, xam nga, ci koñ bi. Donc am benn xale bu jógee ci mariage bi ñëw, ñu koy tagg, sama yaay di jooy, ma séen ko bëti xonk rek, ma daw. Ma ne ko: "Lan la yaay, lan la?" Mu ma: "Déedéet, li ñuy wax kii la." Sama yaram daw, may jooy, parce que bi ma ko gisee rek man dama tiit, maa ne sama yaay la la war a di jooy noonu. Donc muy sama lépp. Dafa am loo xam ne dama koy wax à chaque fois, ndeysaan, damay ne yàlla na ma Yàlla jéggal, yàlla na ma Yàlla baal, yàlla na ma Yàlla baal. Waaye damay ne sama yaay, man bëgg naa man ak moom ñi.
Non, bul jooy gi, bul jooy.
Bëgg naa man ak moom ñu suulal nooñu ci benn pax, ci benn kabo.
xam nañ ne Loolu foor na di, Guigui.
Su ma ko waxee day mer, mu ne ma: "Man dund naa li muy dund ba pare, yow da nga war a dund." Ma ne ko: "Comme Yàlla na la xaarloo, xaar ma ba doyal ci man, man ak yow ñu ànd, parce que mooy sama lépp, mooy sama àddina. Soxlawu ma leneen ci àddina dul sama yaay." Soxlawu ma leneen ci àddina dul sama yaay. Donc pour wax rek ne nit ñi, yaay amul morom, nañu fonk seen yaay, nañu toppatoo seen yaay, nañu respecté seen yaay. Sama papa à chaque fois dana wax ne nit bu amul dara lu ma jox doom na ma jox cër. Te léegi gis nañ ne xale yi léegi joxatuñu cër seen waajur yi, parce que dañuy dund monde boo xamante ne je m'en foutisme la, lu waay neex def. Te parents yi dañoo xaw a démissionné. Li tax ñuy démissionné mooy amatuñu kàddu seen kër, parce que dëkk bi dafa métti, yoratuñu seen doom yi, xale yi ñoo yor seen bopp. Mais noo yor sa bopp, loo munti am, respectel sa yaay. Comme ni nga ko waxee, ah, démb damay wax téléphone, samay xarit yi ku nekk di ma woo, may wax téléphone, may wax téléphone, sama benn xarit jotuma, mu woo sama yaay. Dama gis sama appel yaay, dama coupé kooku, jël sama yaay. Tu vois, donc man xaw ma lan la, je sais pas.
Kon sa gàllaaj la, comme ni ko wolof di waxee, mooy sa gàllaaj.
sama yaay Moom, je sais pas, peut-être c'est moi aussi. Peut-être man la
ñi ngi koy sentir sax bi nga koy waxee ni sa xol di tooy, lépp day wane cofeel bi nga am ci moom ak ni mu soree ci yow. Mi lu am solo, ndax waajur moom daanaka mooy doom.
Sur elle vraiment te
Ban anecdote nga ñu mën a wax rapidement loo xam ne boo koy fàttaliku ci moom, sa rongoñ day bëgg dal sa dënn?
Sama yaay xanaa chaque jour daf may ñaanal rek, daf may ñaanal, daf may ñaanal, sama yaay daf may ñaanal. Awma benn anecdote. Sama yaay daal dañoo dund ak moom lu nekk. Sama yaay lépp laay wax ak moom.
Mooy sa complice.
Lépp, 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 lépp loo xalaat ci àddina. Loo xamante ni copine ak copine dañ koy wax sax, damay ñëw wax, waxtaan ak moom. Ba sama copine yi dañ may ne: "Yow du lépp la ñuy wax sax, yow lii da nga koy wax sa yaay." Man ko: "Ah, li dama ko wax." Comme day voilà, nekk na sama conseil, comprendre ma nag. Loolu nag depuis xale lañ ko tàmm nag, parce que sama yaay dama ko na wax loo xamante ne sax jar na dóor, ma wax ko ko, mu xas ma, dóor ma. Bu subaa su ma defaatee leneen ñëw wax ko ko. Donc loolu tàmm la, moo tax aw ma ragal sama diggante ak moom.
Ok, bu beneen point bi mooy wax nga sa yaay Guigui, boo wax, boo nee Guigui da nga naan yaayam, wax tamit confession religieuse am, mooy christianisme bi mu bokk, nga xam ne daf koo gëm. Fan yii defoon na benn vidéo sax, ñëpp seetaan ko, gis kenn xamee ko kanam goo xam ne wane na ko ci waa taper sur la table, tàngal bu baax a baax. Bon, ñu comprendre actualité bi moo ko laajoon. Alors ñëpp gis nañ loolu, gëm-gëm bi nga ci am ak fi nga ci toll. Alors récemment ñu gis ne am na benn policier moom dañ koo radier. Bien vrai que ci beneen diine la. Alors notamment di nga ci war a am benn xalaat boo ci xalaat.
Waaw, loolu je pense que erreur rek la, parce que loolu mënul ñàkk ci àddina. Nit bu dul juum amul. Voilà, donc Yàlla def na li muy def, teg nañ ko ci yoon. Mu nekk loo xamante ne aussi liggéey rek la nit am. Voilà, donc biñ ko ràjjewee nekk na lu métti, am ku baax koo xamante ne ñëw na ko jël, muy Bougane. Donc mu koy remercier aussi ci loolu. Xam ne nit bu nekkee ci ay problème, ah, juum te mënul ñàkk, nga ñëw jàppale ko, dafa am solo. Voilà, donc Bougane moom, man comme ni ma koy waxee rek, du ma nit, li ma sekk ak yow rek laa mën a wax, parce que sama aqulaay taala ak sama bàmmeel chaque fois lay taxaw, parce que li may xalaat dee ak li ma gëm dafa profond ci man ba nit li ma xam ci yow laay wax. Dégg ab lu gaa yaa ngi dama wax, xam nga affaire yi xawoon indi benn polémique, mais Sénégal benn bopp la, ñu ñëpp ay jeunes lañu, wax ji dafa war a rafet. Man Bougane mës naa liggéey ak moom, liggéey ci entreprise am. Donc c'était en 2000, 2009, 2008, boobu maa ngi def licence. Sama cousin Papis Thiam, ah, doom liggéey ak moom, yóbbu ma fa. Stage laa dem def di stage fin d'année, dañ ma doon fay stage bi. De deux, c'était gratuit, lépp li nga xamante ne mooy lekk, mooy naan. Xam nga loolu man xaw ma ndax am na ci yeneen entreprise, parce que après liggéey naa mais amu fa.
Kon yow gëmoo ñi naan foofu am na ñuy liggéey la te duñ leen fay?
Non, man déggoo li ma la wax, ñooñu xaw ma, ñooñu duma ñooñu Ñoom nit ki loo wax yow la engagé.
C'est vrai.
Sooy wax dëgg, leer na ne yaa ngi ci dëgg, yow la engagé. Sooy wax lu dul dëgg, leer na ne du dëgg, yow la engagé. Mais man Guigui Sarr, liggéey stage laa fa dem, stage kese ñi may fay. Heure añ dañ lay tegal sa assiette bu baax, tegal la sa boisson, tegal la sa lépp, mettre la dans de bonnes conditions. Man bañ na ko sax, sama cousin bi daf ma wutaloon oto boo xamante ne moo doon ñëw di ma jël si, muy Papis Thiam, ma koy remercier aussi, Magic Com, parce que lépp moom la. Sama frère bi nekk Paris léegi, Philippe, ma koy nuyu au passage, liggéey na fa, def na fa 3 ans. Musuma toog weer mu ne ma Bougane fayu ma, musuma ne Bougane xool na ma. Au contraire, dafa respecté religion yëpp. Tabaski jotee, ni muy may employé mi xar, Pâques bu jotee noonu la doon joxee Philippe xaalis ne ko jëndal lii pour seen kër. Donc man loolu laa gis ci moom te loolu laa mën a seede.
Ok, ci policier bi, yow da ngay d'accord ne kon dafa juum?
Na woon na wax ji rafet daal. Police, bon, jumte la. Jumte la te jumte li tax jumte nekk loo xamante ne dafa garaaw, parce que ki nga xamante ne moo lay daan ci jum bi ak ki nga xamante ne mooy ànd ak yow par sentiment, ñoom ñaar seen wax yi du ànd. Moo tax nit bu juumee da ngay nangu ne da nga juum, parce que nag dëkk bi dafa nekk dëkk yoon, am noo xamante ne dañ ko tëralee. Buñ nee dafa juum te ni ñoom sax ci boppam moom xam na li ma koy wax, nul est au-dessus de la loi. Donc ñoom bu ñu demee ba mu bokk ci ñoom, ñu xalaat ne lii lañ ko war a def, je pense que ne nañ ko jëlee positivement, jarul ay polémique yu bëri. Bougane jàppale na ko, nañu ñaanal Bougane vraiment am ku am 10 mala am 20 am 100 yu mel ni Bougane. Ndax xale yi mën a voilà, c'est ça.
Après ñu tourner page bi. Alors Alors Ñu dem ci beneen question rapidement.
après on tourne la page quoi.
Mbirum Diary Sow, xale bu jigéen boobu réer. Xam naa war na la toucher.
Ouh, trop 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 même, trop même. Man su ma tëddee du ma nelaw. Te encore une fois, nañu bàyyi wax ju ñaaw bi, nañu bàyyi wax ju bon bi, nañu bàyyi. Moom xale la te dafa siggil Sénégal. Donc parents mi lépp lu xew dañ koy seetaan, parce que internet, man mi, il m'arrive parfois de ne pas regarder des informations me concernant, mais il arrive parfois que je regarde. Parfois damay gis loo xamante ne damay ne waa kii naka la amee fit wax lii, xamuma, xamul ci lan laay dund, pourquoi muy avancer thèse bi si man te xamuma. Donc même chose Diary Sow ak papaam ak yaay, même bu ñu dul suivre tout le temps actualité, parfois mën nañu daj ci dara. Te wax ji bëri na, wax ji ñaaw na, nañu bàyyi wax ji, ñi focus ci liggéey. Foog naa liggéey lu am solo la. Instant yi ñun moo loolu moo ñu manqué. Sénégal kenn ëpp ko xel, macha Allah. Sénégalais kenn gënu ko nekk nañ ay nit yoo xamante ne dañoo mën a innover, dañoo mën a créer, mais suñu problème, xam nga lu ñu tax del wax.
Wax jee bëri.
Kese.
Dañuy delluwaat si milieu showbiz bi, su wax jooju sax la ñuy waxee. Mu mel ni yow say fréquentation bëriwul. Bu weesoo Oumou Sow, pratiquement duñ la gis sax keneen. Lu waral loolu? Da ngay daw nit ñi wala dafa am yooyu moytu?
Non, xam nga nag boole nekkul ay xarit, liggéey boolewu leen. Donc je pense que c'est difficile ñu gis leen ensemble. Man Oumou Sow dafa fekk ne bi may doog a génn, maak moom ci la ñu xamante, mu nekk ñàkki ñaan ñi ko ma woo, félicité ma, dooleel ma, fital ma. Li ma wonoon au début lu laa gis ba tey. Moo tax Oumou Sow, c'est plus qu'une collègue artiste, c'est une sœur, c'est ma sœur, c'est ma jumelle.
Ku la jege la.
Trop sax, chaque jour dañuy wax.
Lan mooy seen diggante yee ñaar seen?
Non, Oumou Sow dafa nekk ku baax. Maak moom dañoo xaw a bokk jikko, parce que Oumou Sow dañoo mën a maye, de un, de deux dañoo naturel, ah, de trois dañoo xaw a am benn folie artistique, ah, et de quatre dañoo bëgg suñu yaay. Moom tamit yaayam noonu la koy ñaanalee bay jooy sama kanam. Voilà.
Mais buzz bi tamit bàyyiwu leen. Buzz bi bàyyiwu leen, chaque fois ñu gis benn audio génn fii, mu am lu génn fële, ñu waxal leen. Yow wax nga ko léegi, nga nekk ak sa yaay, am ay frère, am ay sœur, loolu noo koy dundee? Surtout récemment amoon na fi benn audio bu fi jàlloon. Mais heureusement mu doon du bad buzz, parce que waxuñ ci wax ju ñaaw joo xamante ne.
Mais dafa warul Mais warul Sax warul, parce que sutura dafa am solo.
daf lay gaañ.
Am na yoo xamante ne jaru ko fi. Donc loolu man bëgguma ci sax wax, parce que moom mi ñu génnee audio mi sax, moom mi ngi ligganti loolu.
Kon lu am la, parce que am na ñoom dañoo weddi ne audio bi dañ ko kii noonu amul. Am na ñu doon wax loolu.
Non, Man vraiment, man yooyu moom, ay audio ak yooyu noonu, man bi ma siy jot sax après, parce que man samay entourage xam nañ ma, ñoom wax nee naa leen xam nga la laa bëgg ngeen wax ma Guigui gagné na prix, ma la Guigui mi ngi Am na disque d'or, Guigui jënd na radiothérapie, Guigui ñi ngi koy décorer, waaye Guigui lii ak lii, ma ne ko non, loolu duma ci wax.
Am na disque d'or.
Mais après nag, comme ni ma la waxee, Da ngay parfois da ngay daw information ba information bi ñëw ba sa néeg fëgg la. Fekk la ba sa kaw la ne la maa ngi nii.
Ñu envoyé la ko notification, nga gis ko sa téléphone.
Waaw, donc voilà. Mais comme ni nga ko waxee rek, moo tax nit booy def rek na nga xam looy def, parce que ëllëg a tax. Parce que nit ñi dañuy wax.
Mu doon lu yëm ñu bëri, ah, parce que am ñoom jugement bi ñuy am ci Guigui ak li audio boobu wax tamit.
Bon, jugement moom c'est comme ni nga ko waxee rek, Jésus la ñu crucifié. Mohamed lañ dem jihaad di ko def ay affaire. Donc ma personne de Guigui amul solo.
Du déranger, defu la dara.
Li ma la wax rek mooy na ma sama mbokk xam. Tu as vu, mon frère, c'est mon manager. Donc mun ma ànd ak moom di def lu bon. Sama yaay moom sax da koy wax, nee na ma su ma maasee woon ak yow, man maay doon sa manager. Te effectivement, elle joue très bien le rôle de manager. Donc je suis entourée de ma famille et je suis entourée des proches yoo xamante ne bëgg nañ ma. Donc sant Yàlla ci loolu bu baax.
Affecté wu la dara?
Non, même pas.
Terew la nelaw? Parce que ñu toog di ñu toog di tudd nit ki yoo xamante ne bon, lu sori la ci moom, est-ce que.
Nag dama am carapace acier bu grave. Non, même pas. Xam man dama nekk ak ay nit yoo xamante ne yu ma xam la.
Da nga dëgër quoi.
Trop. Man dama nekk ak ay nit yoo xamante ne dañ ma xama xama xam. Léegi sax nañu bàyyi, mais commencement bu ñu waxee dara dañ may woo ne ma laay yow Guigui mii la ñuy waxal, comme ni nga ko waxee, parce que du ma génn, du ma génn, du ma def dara. Maquillage sax, émission ma la clip moo tax ma koy def. Man ba fekk je suis naturelle, moo tax c'est rare que les gens me reconnaissent quand je passe.
Ok, dañuy ñëw ci éternelle question bi, xam naa foofu la ñuy jeexalee sax, parce que li des bëriwul.
À quand le mariage nga may wax baadu damaa sonn. À quand le mariage boobu la?
Non.
Ban la? Comme baal ma, waxal ban la.
Guigui, yaa ngi may waaxu de.
Dama sonn.
Waaw, boobu la.
Déedéet, wax sa question.
Non, boobu la, tontu si comme Comme boobu ngay xaar.
Bientôt. Bientôt. Bientôt.
Non, am na ñu ne ma ni prix bi dafa kawe woon trop, li nga waxoon ne foog ñu jox la njëgu radiothérapie xaw ma bu pour femme bi nga doog ko nga am ñu tiit, am na ñu nekkoon sax si salle d'attente bi, après ñu reculer daw parce que njëgu radiothérapie moom bëriwul ñu ko am.
Non, même pas nag. Ne même pas. Kon ni ma koy waxee à chaque fois, la radiothérapie, c'est juste un souhait boo xamante ne dama ko bëgg pour les malades du cancer, parce que ça me fait mal que ñuy souffrir noonu. Pas plus tard que ce matin, on m'a envoyé un message d'une femme aussi atteinte de cancer du sein boo xamante ne boole naa leen ak waa LISCA, mais remercier aussi waa LISCA si seen jàppale bi ñu may jàppale. Nee naa même ku bëggul takk sax, parce que Sénégal nag vraiment am na ay borom doole yu fi nekk de. Sénégal am na ay borom doole. Encore une fois, maa ngi lancé appel ngir Yàlla war a suuri borom doole yi, ah, comme instant yi, parce que j'avais prévu def benn téléthon soirée de gala, mais après ak Covid bi kenn xamul nu ñuy def. Mais ku may seetaan nga mën a jënd radiothérapie dolli ko ci centre bi nga xamante ne mooy Marie Curie, hôpital La Dantec, na ko fa yóbbu. Su ko defee ñi mën a jàppale malade du cancer yi. Feebar bi métti na, feebar bi cher na, ah, même su fekkee am na yoo xamante ne subventionné nañ ko sax ba tey, mais malade yaa ngi souffrir te attente bi dafa yàgg aussi, pour ñu opérer la dafa yàgg. Nañ jéem a xool naka lañ ciy remédier, parce que je pense que coronavirus feebar boo xamante ne jaaxal na monde bi, mais cancer bi tam suñu moytuwul dina gën a def ay ravages. Femmes yi aussi nañ dem di dépister wu, c'est vraiment important.
Le message est poignant et yaakaar naa ne dégg nañ ko, am na solo trop Guigui. Comme wax nga ko léegi, bientôt nga ñu wax, ma bàyyi la nga def sa bientôt soreetul ah Ñu couvrir ko.
Waaw, bientôt ngeen ñëw couvrir ko. Bientôt.
Di ñu jox exclusivité bi su boobaa.
Ça sera bien et ça sera tôt.
Est-ce que mën nañu am ay indice ci kan lay doon, ban kan la, ban genre la?
Indice bi kan la? Xale bu tuuti la daal.
Xale bu tuuti.
Waaw.
Célébrité wala? Non, wax ñu rek ñu xam, comme ça ñu bañ a am lu ñu bett.
Waaw, mi célèbre, mi pas célèbre.
Célèbre na, célèbre.
Waaw.
Corpulence bi nag, comme gaañ bi nekk si clip bi la wala ah, Ku ngande la, mais dafa mel ni yow ñu kii ñi ñoo la gën a kii, ah, sunu genre yi nga xamante ne amuñu doole noonu.
Ah, daa ngande moom. Yow amoo doole yow.
Sunu genre amul doole, Dafa mel ni sono luñ de.
Bàyyi tooñ. Yow sama cadre yow bii ngay tooñ. Yow kay yaa ngi mel nu la neex.
Ma bàyyi la nga def sa mot de la fin laataa ñu yëkkati jotaay bi.
Voilà, donc ça a été vraiment un réel plaisir, hein, de faire ce plateau avec Moustapha, donc au Sénégal 24. Di wax encore une fois rek, restons zen, hein, restons vraiment positifs. Et en plus de cela, gars yi, bu leen fàtte album Esprit.
Esprit baa ngi nii.
C'est à 5000 francs. Donc y a Esprit, y a Tey mu neex, y a Number One, y a Happy, y a Yëngatul, Bombal, Tu m'as trahi, Papa, Alléluia, Love Me ak Yaay.
En streaming aussi, c'est possible sur www.guiguissar.com. Je vous remercie.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Guigui ci disponibilité bi ak ni mu ko waxee noonu la demee. Album baa ngi nii, gars yi dem leen ngeen jënd ji ko, 5000 francs lay jar. Mun ngeen ko dem tamit streaming bi nga am ko. Waaw, vraiment album bu neex la, 11 titres la, ngeen di ko enjoy ak confinement bi ñu nekk nii dafay baax di leen wéttali ci guddi gi. Albumu couple la, albumu célibataire la, albumu ñëpp la, parce que foo toog rek yëpp a ngi ci, papa ngi ci, yaay ngi ci, yëngatu la ngi ci, ñëpp ngi yëngatu, ñëpp mën nañu yëngatu ci biir Waaw, ñëpp mën nañu yëngatu.
néeg yi. Yëngatu de ci bu dara sedd ak seddaay bi.
Donc Bu dara sedd ak seddaay bi. Donc kon dem leen ngeen jëndi ko. Ñu koy jaajëfal ci disponibilité bi, di leen jox dig daje beneen incha Allah ak beneen invité. Jaa ngeen jëf. Di jaajëfal sunu caméraman yi ñu àndaloon mi Dóor waar ak Mansour Dramé. Merci.